Haji Ablaye Diop, fi ñu toll nii moom ñëpp dem màkk ba ñëw moom Haji rek, Haji Ndiaye, Haji Passepartout, Adja Astu, yow moom fekk nga am Adja bu yàgg moom, Adja Yacine Pouye, yàlla nañ ko, yàlla nañ dund ba dégg ko. Kon Adja bu sikk am. Jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñëwati leen seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, Haj Mamadou Mouhamed Ndiaye, Haj Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax. Haj Passepartout, xanaa loolee.
Haj Abaat jekkul de.
Dafa àndul Haj Babacar ngay wax.
Voilà, El Hadji Babacar. Waaw, xëy na loola. Maa ngi lay delloo nuyu gi bu baax Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal. Démb maa ngi woon hangar pèlerin doon jëli ujaaj. Suñu yaay bu demoon Màkka. Mais neex na de.
Neex na de.
Neex na de.
Fierté la boo ko gisee, waaw.
Li ma jaaxal rek mooy gis nga ni ñu organiser hangar pèlerin bu ujaaj yi di génn di ñëw seeni mbokk. Nga gis leen lay ñuy romb, nga gis ci maire yoo xam ne ndeysaan ci pousse-pousse lañ leen teg. Ñu romb, man leen ñii ñoo mérité ñu leen di tàccu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñii ñoo mérité ñu leen di tàccu. Xam nga Màkka moom ku nekk fa bëgg a dem, waaye neexul de.
Dafa daa metti
neexul de, da di jaamu Yàlla nag. Donc moo tax fi ne ku ne bëgg faa dem, mais ñooñu daal buñ génnee ci hangar bi dem seeni mbokk, ku ko mën nañ leen tàccu ndax dañoo accomplir mission bu rëy.
Dëgg la.
Ci bépp fànn.
Dëgg la.
Préparation Màkk, lijjanti xaalisu dem Màkk, fexe bokk ci ñiy dem Màkk, ndax bari na ñoo xam ne am nañ xaalis bi mën war a dem.
Mais mënuñoo Dëgg la.
te ba ñuy dem fekk na ñu tëj. Am na ñoo xamante ne ji dem nañ Màkk ba yegg, ajuñu. Parce que seen santé mayu leen ko. Am na ñu faatu biir Màkk.
Dëgg la.
Donc kon bu ci nit demee ba ñëw bay génn.
Ci pousse-pousse.
Ah mais xam nga ñu Sénégal na ñun dañoo amul culture boobu, ñun tey bala ñu lay.
Xaw ma ay lan la. Yaay tudd cum, waaye kii du suñu yaay diw, yaay diw ak diw, yaay ndokkale nga wut loo teg sama loxo.
Mais dañoo jar a tàccu de.
Dëgg la de.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Passepartout également.
Ci ñoom ay ñaan yu bëree bëri. Passe, maa ngi lay ziar.
Jaajëf Aba, maa ngi lay ziar bu baax, ziar Ndiaye, ziar auditeurs yi ak internet yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu jàmm fu ñu mën si nekk.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Ñu ngi fi rek, partenaires yi di baax rek, mais également yor seen ay bagages yu baax rek, yéene ko waa Sénégal, di leen jàppale. Bu ñu waxee loolu, xel yëpp dafay dem ci waa Optique Vision Plus Sénégal, spécialiste yi ci wàllu lunette ñi nga xamante ne ji bi ñu ñëwee dañoo seet li Sénégalais yi di soxla ci lunette, ñu leen koy jox, di leen ko jox ci ni mu gënee, qualité bi gën, mais également ay lunettes yu garantie te rafet. Tànn sa bu la neex la. Optique Vision Plus Sénégal partout au Sénégal léegi. Képp koo xam ne soxla nga ay lunettes, da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, lunettes yi nga bëgg di nga ko fa am. Bu fekkee da nga bëgg a commander wala nga soxla ay accessoires lunettes pour war a réparer sa ay lunettes, wala sax ay conseils ci wàllu lunette wala wàllu vision, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bu neex bi, borom gamme bu complète bi, borom gamme bu yaatu bi, gamme boo xamante ne ji muy noor di nawet, heure boo ko gisee da nga naan ñi yeex nañoo ñëw. Nawet bii nga xam ne ñi ngi ciy jëm, ku wax nawet wax ay yoo, ku wax nawet wax ay weñ. Loolu Optique Vision Plus, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi jële ak seen gamme bi. Mais également ndeke gamme bi am na ay produits yoo xam ne ñoo ay ci mbóot, ay produits yu ay ci ay jinax. Bu weesoo loolu également yeneen produits yoo xam ne dafay gën a jàpp ci seen bien-être, lu ci mel ne ay pâte dentifrice vite fait, ay crème épilatoire, ay cuuraayu bant wala cuur, loolu lépp mi ngi ci gamme bi. 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Doo ma dimbali fi nga taxaw noonu. Ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Li ñu fi indiloon, ay loo yi ñu indiloon, ñu may ñu ko ñun.
Waaw.
Dafa utile pour ñun lool, mais dafa jeex.
Surtout jamonoy nawet bi.
Waaw.
Waaw, d'accord. Bi may mujjee dégg nag, xam naa ne kilifa ga moom muy Moustapha Fall ma nga woon Makka.
Waaw.
Mais Modou Tine mi ngi ñuy dégg.
Waaw.
Daa bëgg ñu indi laaj ñu gàmbi.
Waaw, nañ ñu ci dimbali rek.
Man mii sax ay nit daf may woo di ma laaj ndax dese woo.
Nañ ñu ci indiloon rek.
Ndax dese woo ci pompe bi. Ndax dese woo ci cuuraay bi dàq yoo. Mi ngi noonu ay ca kon établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, dinaa fexe ñu jot ci gamme bi ñun tamit. Gamme bi nag yaatu na, xanaa dañu xool li ñu bëgg rek.
Waaw, nañ ñu kii rek
wax leen ko. Ay ca kon. Ñu gërëm beneen partenaire bi nga xam ne moo ñu gunge ci xalaas, moo di Infinix. Infinix ak marque téléphone am bu baax bi nga xamante ne ji Infinix la, mu andi ko nag ci série Smart 7. Am na Infinix Smart 7 HD, am na Infinix Smart 7 Plus, mais également am na beneen téléphone Infinix boo xamante ne ji Infinix O30i la tudd. Téléphone Infinix boo ko jëndee O30i bi ci suñu revendeur agréé yi, dañ la may benn coque de protection, benn verre blindé ak 10 gigas de connexion. Illimix yi ñu yokkal la ci 2200. Lépp cadeau la bu la Orange di offrir ngir jënd bi nga jënd téléphone portable Infinix Hot 30i, yeneen téléphones yi également. Képp koo xamante ne ji soxla nga ay information, ay renseignement, wala nga bëgg def ay commande ci téléphone Infinix yi, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Infinix, di jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi, ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas.
Jërëjëf Ndiaye. Paas ñu dawal.
Jëf waay Aba. Kii Alioune Diop la tudd. Nee na dafa wadal benn pochette am bu am carte professionnelle commandement territorial, carte retraité, permis de conduire, carte bancaire, lépp mi ngi nekk ci turu Alioune Diop. Deful nag lieu bi fan la ko wadal. Ku ko gis mën nga ko woo ci 77 514 25 36. Mohamed. Xaaral ma woon la benn affaire.
Ñooy waneeti. Ah, parce que ñu teel fajar teel nga ñuy wan yoo xam ne mën naa yàq sax suñu.
Non, lii du yàq kii, benn kii la rek.
Kon ay ca.
Maanaam ñi nga xam ne dañuy jëlee bagage camion yi bitim réew di ko wàccee ci port bi. Gis nga kii dafa wàccee kiiwu camion yi.
Plateau bi.
Plateau bi waaw. Huit pneus yëpp lañ sàcc.
Huit pneus camion yi.
Waaw.
Fu ñu ko sàccee, port?
Diggante port bi ak Diamniadio. Maanaam xam nga plateau benn yi buy ñëw dañuy démonter pneu yi def ko ci kees gi. Léegi nag ñi koy jëlee port bi di ko yóbbu Diamniadio, ci information yi ñu jot a for ne dañuy am ay gaa ci yoon bi ñoo xam ne ñoom ñoo ne ci yoon bi. Ñoom dañuy jox affaire ci bagage yi ñu dóor ci port bi, doog continuer yóbbu xott bi Diamniadio.
Xanaa amul kenn koo xam ne ci yi ñu jël di ko yóbbu dina ànd ak ñoom ci yoon bi.
Moom bi frère am demee boo ko ne ko affaire yi génn na, xam bu ñu ko génnee dañ leen wax fu mu nekk. Ba mu demee dafa fekk ñu demoon kii yëpp, ñu rocc pneu yëpp, huit pneu camion yi.
Mais nañ ko fay.
Kan moo koy fay?
Ndax naa ñoom ñu ko joxoon.
Ah mais Ndiaye, fii port bi yàgg nañ fi kii te kenn du fay di xanaa waxaat.
Ate nañ ko fa.
Yow ku lay woo mu ne la affaire egsi na.
Dégg ma.
Soo fa amee ay affaire, yow ku lay woo mu ne la affaire yi
Non mais yow soo ko tegee day xam kañ lay egsi. Après da nga koy kii sa transfert, yaakaar naa mu génnee ko. Xam nga nag yooyu moom yéen ma ci am xam-xam, man mosuma génne bagage port.
Léegi transfert bi ku koy def?
Gars yi ñoo koy jëlee fii.
Su arrivé fii ku koy accueillir?
Yóbbu ko fële port bi.
Ki def transfert bi, ki nga xam moo def accueil bi.
Ak chauffeur bu ko yóbbu.
Waaw de, ku leen woo ñu wax la fi affaire yi ne.
Mais non, matériel buy génn port comme camion yi nga wax. Buy départ port war nañu xam charge bi di ci nekk.
Waaw.
Ñu bind ko, am fuñ ko consigner, xam ko.
Comme manifeste.
Buñ demee ba mu yegg fi Waaw, ba mu fa mu war a yegg, on fait le contrôle, ñu xool ne lii mi ngi ci yoon, mi ngi ci yoon, mi ngi.
Arrivé.
Donc boo manqué ci diggante bi la manqué, parce que sûrement jóge na port te yeggul Diamniadio. Kon kay nañ laaj ko yoroon oto bi.
Du enquête bu
Yow nag Ndiaye, am na ci boo xamante ne de ragal naa ko wax ci kaw, waaye bu ñu tëjee micro yi naa la ko wax. Ci nga xam ne li xew diggante Diamniadio ak fii, boo fi waxee waxu enquête de gëmu mu jëm kaw de.
Ah mais dañ ko bëggoon lijjanti ne, waaye bu ñu ko bëggee lijjanti moom, trajet bi guddul gudd goo xam ne.
Compliqué wul.
Non, dama gëmu mu jëm kaw. Waaw, bu ñu tëjee micro yi naa la wax lu tax.
Kon baax.
Ñu déglu.
Élément bi.
Ñu déglu.
Acca.
En fait oto bii nii, ah, dama ko andi Sénégal. Am na sax yeneen yu nekk ci port bi yu melaat nii, mais man nii lay andee oto yi quoi. Oto yi dañ koy tegle, jël benn bi nga xamante ne moo nekk ci kaw pneu yi, ñu dindi ko, moo yëgal ko ba ci kaw a kaw. Mais tey oto bi dafa génn Sénégal nii, sama frère bi woo ma ne oto bi génn, mais ba mu xoolee benn bu ci kaw, Yàlla xam na ni fekk ci benn pneu, benn pneu ba nga xamante ne moo ngi jar presque 150 000, nga jël ci huit pneu, mu nekk benn geste ba nga xamante ne dafa ñaaw trop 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 ci Sénégal. Parce que tey munoo nekk fii nii di daw soo ba ngoon jot, tey di investir tey Sénégal, li jënd say matériel ay valeur 20 000, 25 000 euros wala 30 000 euros, tey nga andi ko ba tey Sénégal, tey nga war a, waxuma la nga war a fay transport oto bi, presque transport oto bi tey ci bato bi di nga fay lu met 4 wala 5 millions, mu ñëw ba Sénégal tey nga fayaat dédouanement 4 millions wala 4 millions 500, mu dikkale presque lépp ay 9 millions. Tey nga ñëw ba foofu gi vérifier sa matériel, gis ni sàcc na ci valeur presque 1 million 500 wala 1 million 300. Dafa nekk la nga xamante ne dafa ñaaw ci Sénégal. Te lii image bii nii tey rafetul Sénégal ñëpp. Tey man dama fi am ña nga xamante ne damay liggéeyoon ak ñoom, ay Maliens lañ wala ay Gambiens, ñoom seen oto yi Sénégal lay jaar, mais tout le temps dañuy am problème bii nii. Lii vraiment ñaaw na, métti na. Tey ñu nekk fii di daw suba ba ngoon jot pour tey suñuy njaboot ak yenn problème yi nga war a régler Sénégal pour investir Sénégal, tey nga andi say oto ba foofu noonu fekkoo ci benn pneu benn. Dafa nekk la nga xamante ne dafa ñaaw trop, vraiment war nañ cee wax nag. Gis nga benn bi ma lay wax nii moo nekk nii ci kaw, boo xoolee pneu yëpp a ngi nii. Tey ba mu ñëwee ba Sénégal dama ko dindi, moo ak beneen benn bi ci kaw, jël pneu yi teg ko ci kaw. Mais xoolal nga ñu jëlal la huit pneu camion.
Sénégalais rek moo ko fay def, du beneen xeet. Sénégalais yi rek ñoo ko fay def. Ci yoon bi lañ koy sàccee. Tey dafa am chauffeur yi nga xamante ni tey ñuy transférer oto yi di ko yóbbu Diamniadio. Tey bu leen ko waxee, dañoo am ñenn comme genre receleur yi nga xamante ne ñoom si yoon bi la ñuy taxaw. Dañuy taxaw benn instant, am fu ñu taxaw ni décharger fa lu ñu sàcc yëpp, ñu décharger ko ci yoon bi. Am gars yi ko récupérer, ñoom ñu continuer dem. Voilà, sàcc bi yëpp entre Diamniadio foofu la, Dakar ak Diamniadio. Roue yi da nga koy démonter, il faut nga démonter roue yi, dugal ko ci benn bu ci kaw, parce que benn da nga koy tegle, donc ak pneu yi mënta nekk.
Dégg nga. C'est-à-dire il faut encore beaucoup beaucoup plus de sérieux quoi ci affaire yii nii. Parce que neexul nga liggéey ay at, jël sa affaire indi ko fii pour investir wala pour liggéey tamit ci benn, maanaam benn une heure de temps ñu jël la nga liggéeyoon ay at ñu ko teel yóbbu nga toog waaye de.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ay ci ñu dem.
Metti na de.
Te lii yàgg nañ koo jooy ci port bi nag.
Metti de.
Waaw. Xam nga nag directeur port am na liggéey de. Am na sas, am na sas de.
Yaa ngi wax ak ku mën a liggéey nag.
Waaw, moo tax mu am liggéey laa wax.
Njaay, ku mën a liggéey lay wax nii, directeur u port, ku bëgg liggéey, bëgg ndaw ñi liggéey. Nañ dem. Buñ xam naa buñ taxee foofu moom, foofu laa yendu. Kenn day moom mu tagaa si Njaay, lu xew ci port mu réglé ko ci ay heure, ay minutes yu ndaw.
Réglé bi.
Xale yi grève ak yëpp daf leen ni woo gérer ak yi moom xam naa bu toqee ci nopp bi mooy seen aajo day faju.
Ba xam na ne 9 weer leen fi dese.
Mun taga, mais Ndiaye, boo liggéeyee da ngay continuer di liggéey de. La gouvernement bu ñëw toog pour liggéey, ñi fi nekk di liggéey dañ leen fi bàyyi ñu continuer de. Maay wax ak yow de.
Ah, yow loolu la saxel jàpp.
La beneen directeur Ndiaye bu ñëwoon RFM nii, Alaaji Assane, yàlla na fi yàgg te wér, mais beneen directeur bu ñëwoon, day xool maanaam li nga xam ni mooy liggéey bi, xool résultat yi ak performance yi. Ndiaye, kan moo ko ñemee pousse fi ñu toll nii 13h13, kan la fi teg 14h14, kan la?
Li nga may wax nii.
Ku yor 14h14.
Li nga may wax nii.
Ah.
Mooy réew muy dox ci yoon.
Ah.
Normal.
Mais keneen kuy ñëw da ngay indaale seen nit.
Xamante ne ji compétence la ñuy jiital.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg naa dëgg.
Dañuy jël compétence.
Dégg naa dëgg.
Xam-xam ak patriotisme. Moom la ñuy jiital.
Kon keneen kuy ñëw da nga bëgg ni ñi sonn ci campagne am buy ñëw ñooñu lay indaale.
Waaye fii ñaata nit lañ fi dénk loo xam ne lañ leen ko jox mënuñu ko.
Yaay, ren dinaa campagne.
Bari na.
Koy campagne.
Ah waaye ki war a toog dinaa liste xaar ma xam kan la. Ndiaye wéyoo Ndiaye, dama sonn ci wax ci rajo yeeg gi génn ci télé yeeg. Ah Ndiaye, toog muy dox, bureau climatisé. Allo Ndiaye, waa kookan la? Yaa ngi ci secrétaire bi, man la Mamadou Mame awaa laa soxla, yaa ngi ci secrétaire am. May gis appel bi nii, xam ni kii Ndiaye la, passe secrétaire bi. Non Ndiaye, loolu sama rêve la ak sama RV bii tey ma amoon. Vraiment je suis désolé, dama koy mujj pousse ndax dama occupé. Ndiaye, loolu moom bu ma Yàlla dimbalee ba may annuler ay rendez-vous, man rêvé ma yi nit ñi dem na rendez-vous annulé, maanaam ministre baa ngi lay xaar nga ni ko: "Allo monsieur le ministre, rendez-vous dama koy mujjee annulé parce que dama occupé." Oh yaay, loolu bu amee peut nañ mën nañ ma wàccee.
Xam nga ku wéet xam sa bopp. Yow bu ñu doon dugal ci gouvernement, loo cay def?
Moom laa lay expliquer nii, nan dem ci xalaat ba noppi après ma.
Yow gisuma loo mën a def yow ci gouvernement. Nee ma bii bii Département rek mën naa koo gérer.
Na sama compétence.
Man gisuma loo mën a def ci gouvernement.
Gouvernement amul loo xam ne rek kii la ay fo. Li muy li sport loisir, da nga yaakaar lii daa yomb, sport ak loisir, culture rek dara yomb ci. Eh, puusal ma yii fii. Man na kii man na ëpp fo rek jeu. Ministre chargé des jeux. Ay ca nañ doxal.
Ah waaw, baax na.
La gëri.
Yow kii Aba Ndiaye. Ndaw si Fass Mbao la ñuy dem. Yow fàtte naa la wax Ndiaye. Dégg naa ni démb xaw ma ki démb jàpp nañ ay sàcckatu mbaam fële ca boori Sandiara.
Ñu sàcc mbaam.
Waaw. Gendarmerie xam naa ne suñu xalaat fi daal ñoo fàttaliku. Sàcckatu mbaam ko yooyu am na ñu ci jàpp, xam naa ne ñàkkul ne ñooñu ci lañ bokk. Parce que Sandiara boori Mbour la. Mi ngi nekk juste après Mbour.
Koy wax Sandiara.
Maa ngi jégalu. Xam naa moo ñu doon opéré diggante Kam Mangee xoox Mbour ba Sandiara, lu fay mbaam gaa yi sàcc nañ ko. Fass Mbao ndaw si Ndiaye, histoire bu doy waar ngi nii rek. Ndaw si dafa toog bu guddi weeru koor gi paase. Am ku ñëw fëgg fenêtre am, mu tijji, kooku dem, mais bàyyi fa benn liir.
Liir bébé.
Bébé waaw, bàyyi fa liir bi boole ci 5000 francs ak benn note ne ko: "Téel ma xale bi, dinaa ñëwaat."
Ndiaye, di nga ci déggee que ni ki fa teg liir bi ku xam ndaw si la, parce que am na numéro téléphone am. Te ba mu demee woo na ko.
Ki déposé liir bi woo na Fi ci femme bi mu bàyyi booy bi.
ndaw si. Waaw, ne ko xale bi mënu ma ko téye parce que sama papa moo ma ëmbal.
La ilaha illa.
Léegi nag moom ba mu demee di ko déclarer, maanaam police ak yooyu, fexe nañ ba xale ba dem na AEMO, waa AEMO téye nañu xale bi. Mu am ñaari mbir yu ci nekk. Ndax ba muy génn, waa AEMO ne ko fa nga bàyyil ko tur, mu tuddee ko Oustaz Modou Fall.
Modou Fall mel na.
Bu TFM.
Lu tax, mbokkam la wala?
Non, neen da koo neex rek. Mu tuddee ko ko.
Ban Modou Fall ban?
Modou Fall men bu Pape Cheikh. Léegi nag li problème mooy dañ ne ko.
Booy bee neex, nee na Modou Fall mu Pape Cheikh.
Dañ ne ko xale bu defee 2 ans AEMO.
Modou Fall kay Modou Fall kay mu lan? Modou Fall kay mu islam wala Modou Fall bu diine?
Li Li bay nekk nii, Ndiaye.
Mu réew mi sax.
Ndeysaan.
Léegi nag dafa am ñaari problème yu ci nekk. Benn mooy dañ ne ko xale bu defee 2 ans AEMO doot ci jotati. Benn bi mooy ki jur xale ba tey mi ngi koy woo téléphone naan ko dinaa ñëw seet sama doom. Léegi moom waa AEMO jël nañ xale bi. Kee mi ngi koy woo.
Te dafa ñëw pour jël si doomam bi.
Waaw, daf ni ko daf koy woo ni ko dafa dina ñëw pour jël si doomam wala dina ñëw pour xool si doomam.
Léegi.
Léegi problème bi nag mooy bu fa defee 2 ans ba waa AEMO joxe ko feneen wala ñu adopté ko feneen, problème dina am.
Mais na ñëw Mais na ñëwaat moom, ñu yóbbu ko ay moom mu demaat jël doomam.
Bu koy ñëwaatee. Wala kii ñu jox ko xale bi mu téye ko.
Dëgg la de, bu fa 2 at amee, 2 at bañ jël boo am keneen ku ñu ko jox, nga war a demaat lijjantiwaat ni sama doom la, maa ko jël, fekk ñeneen ñoom ñu defaraat ko yeneen kayit ak yooyu, loolu beneen problème la de.
Ñu déglu.
Dégg.
Xale bi ma la doon expliquer bi ñu sànni woon sama buntu kër, jamonoy koor la woon nag, ci diggu koor gi nañ ko sànni sama buntu kër. Dafa fëgg palanteer bi, bi ñu ubbee gisuñu kenn. Bi muy daw la dajeek sama doom bu góor muy doog a wàcc liggéey. Daf ko tamponné sax ba ne ko: "Sëñ bi, maa ngi jégalu." Sama doom ji bi muy tourné ci angle bi la gis xale bi sama buntu kër. Ñu muur ko, lëmas ko ba mu baax, mu teg si 5000 francs ak benn papier boo xam ne daf ma ne: "Téyel ma sama doom, tôt ou tard dinaa ñëw, dinaa seet sama doom." Boobu ba léegi nag nanguwul feeñu, nangu ma, parce que ki jël sa numéro xam na la. Man xam bi ma xam di ma woo moo ma def kaa na feeñu ma xam kan la. Bi ma di ko demee di ko déclarer à la police, police yi ne ma boo ko gisee rek na nga ko woo mu ñëw ñu waxtaan ak moom cause bi tax mu def lii. Mais mi koy woo ba léegi nanguwul ñëw, day toog fu mu toog chaque jour di ma woo daal, di ma laaj ana doomam, affaire yooyu noonu. Ma ne ko sa doom bi yóbbu naa ko orphelinat parce que police ñoo ma wax loolu. Gëj na maa woon a fan yi, mais bi ma demee yóbbu xale bi à la police di ko déclarer comme ça ma mën ko yor, comme moom daf ma ni ma xale bi yoral ma ko à vie parce que man bugguma jàkkaarloog moom di nàmpal xale bi parce que sama papa moo jur doom bi. Waaw, c'est ce qu'elle m'a dit, sama papa moo jur doom bi, bugguma ko jàkkaarloog di kon léegi jëlal xale bi ma may la. Bi ma demee nag di ko déclarer, police yóbbu ma AEMO, waa AEMO ñu jël xale bi sama loxo yóbbu ko orphelinat. Ba ma demee ba ca madame Carmel, ma ne balaa nga fiy jógee da ngay jox xale bi tur. Ma jël xale bi tuddee ko oustaz Modou Fall. Bëggoon nag léegi xale bi nekk orphelinat mu fexe ñu ma ci jotaatee jël xale bi en main, parce que xale bi nee nañ bu amee foofu 2 ans xale bi kenn du ko jotaat. Oustaz Modou Fall, maa ngi lay ñaan loolu, sa turandoo boobu nekk orphelinat nga jàpp ci rek te Yàlla tax nu ma ci jotee. Man maa ngi dëkk Fass Mbao. Kala bi ñu jël xale bi damaa jooy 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 jooy, ñu ne ma yow soxna si, ba président tribunal ma woowaat ne ma yow est-ce que doom ji ngay jooy nii, est-ce que yow juróo ko ou bien mu am koo xam ne da koo jur, parce que yow ni nga def fii keroog ñun mënuñu comprendre ne juróo xale. Ma ne ko yërmande rek, man buñ ma mayoon doom bi sax man dama koy jël. Ma wooyee danaan ma dinaa ñëw ñu waxtaan. Ma ne ko yow dangaa war a ñëw ñu waxtaan, bu ko defee ñu ànd man ak yow ba fu xale bi nekk nga récupérer sa doom, ndax orphelinat bi nee na buñ fa toogee ba 2 ans sa doom da nga koy ñàkk. Te man wax dëgg Yàlla loolu moo daw sama yaram, bu ma tëddee du ma nelaw ndax dama ñeewantal xale bi. Mu ne ma waaw dinaa ñëw, dinaa ñëw. Xëy na oustaz Modou Fall bu ko yëgee xëy na si dox ay jéego, xale gejj la rek, kenn xamul kuy weer.
Dégg nga.
Yow problème yi nga fi soulevé la, am na yeneen yu ci nekk sax yoo xamante ne ji yow junjoo ko.
Comme?
Bu fekkente ne femme bi jël xale bi déposé ko kër femme bi doon wax, Li mu wax dëgg la. Mooy que papa ma ko ëmbal.
Waaw.
Moo tax mënul yor doom ji. Bu dee dëgg la.
Waaw.
Mooy nag neex na après nga dugg dëkk bi def lu la neex ba Yàlla nattu la ci nga am doom. Ñëw ne sam papa ma ëmbal. Weddi ma li mu wax de, mais dama ne bu dee dëgg la. Xale bi, il faut effacer son passé.
Moom ndaw si wala xale bu
Moo ci kan?
Xale bi, ku ndaw ki, ku ndaw ki. Bébé Modou Fall entre parenthèses. Il faut effacer son passé mooy lan? Mooy li ko dese ci àddunaam. Ñu mu fe maanaam ni mu ñëwee ci jamono ump ko ba keroog muy faatu. Ni mu ñëwee ci jamono ump ko ba keroog muy faatu.
Kon mu nekk inconnu.
Très bien. Ci naka mooy femme bi ko fa déposé, bu ko ay moo laajee na leen ko bàyyeel parce que jurul, dañ koo dénkoon. Femme bi ñëw jël liir bi teg ci buntu kër kooku noonu parce que nee na munu koo yor, mais koo munta yor da nga ciy maandu. Ko se dit la vérité, bu dee da nga koo jur yow boole kook 5000 ak ab note teg ne parce que munoo ko yor, maandu ci. Bu fekkee bëgg naa dimbale xale bi, na ci maandu. Dañ ko jox waa AEMO ñu yor ko 2 ans, seet keneen ku ñu ko jox koo xamante ne ji origine xale bi daf leen di réer. Parce que tey fii amul kenn koo xam ne am nga yéene dem ba màgg tekki dara ci réew mi ñu lay wax ne nii nga juddoo.
Wax nga dëgg.
Yàlla bu mu doon dëgg. Buñ bëggee sauver xale bi, ñoom ñaar ñëpp nañ ci maandu.
Ndiaye, ban xale nga wax ñu effacé vie passé mag yooyu?
Mooy liir bi.
Xale bi fan la juddoo fii?
Waaw, maanaam ñu teel koo dagg, waaw.
Sénégal. Nga ne ñu effacé passé.
Waaw.
Ba Modou Fall mi.
Waaw.
Mu war a màgg ne man la bébé Modou Fall.
Waaw.
Ba yem ci benn xale boo xam ne yaayam da doon déglu xalaas ba nettali xale boobu histoire.
Waaw.
Sénégal gii nga xam ni yàkkamti nañoo gis nit ku nekk ci yoon bañ fàttali la fi nga jaar rek, na nga juddoo na nga màggee na nga nangame, neen ñu génnee ko Sénégal, fexe mu dem feneen, mu nekk feneen.
Mais xam nga gars yi spécialiste lañu. Tey bu ñu demoon ba bëgg a couper court à ses origines, maanaam dagg pour kenn du xam mooy kan.
Waaw.
Tur bi lañ njëkk a changé.
Mais même bu ñu ko changé sax mën na mel xam mooy kan Moussa Modou Fall ba nay
Mais buñ ko bëggee dimbale moom, ñoom ñaar ñëpp nañ ci maandu. Ki jur dem joxe ji ko na ci maandu. Kiñ ko jox na ci maandu, ñu bàyyi ko waa AEMO.
Buñ bëggee dimbali xale bi.
Waa AEMO it keneen kuñ koy jox, maanaam foofu lañ ko war a commencer protéger. Pour que mu mën a màgg, mën a màgg. Dina metti na ci xale bi. Parce que màgg xamoo sa papa, xamoo sa yaay, mais comme li ñuy wax, Yàlla moo yor ñëpp.
Yàlla baax na.
Yàlla moo yor ñëpp.
Yàlla baax na.
Wala boog ñu yóbbul ko Oustaz Modou Fall, comme am na daara ju mu tabax ba war koo ubbi le 13 août.
Waaw, man nag xalaatoon naa ci loolu sax nag.
Yóbbul ko ko foofa. Waaye li ma la wax rek du tee boo ko feneen foo ko mën di def rek, boo ko toppee da nga gis ay origine am. Te fi mu nekk soxlawul loolu.
En tout cas Oustaz Modou Fall na xam ne am na fu turandoo daal.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Fu turandoo.
Nee nañ lii c'est très important. Oustaz Modou Fall nekk ci réew mi, nekk à la télé di waaraate ba nit ku la sopp am doom ci ay yenn problème yi mu ne yow la koy tuddee. Lii dafa war a tax nit ñi nekk ci gis nga lu baax mu yéex ak mu gaaw yëpp, ñëpp dañ la ci fekk si.
Lépp lu baax la, nangu naa dëgg.
Mais par contre nag, avant femme bi di joxe tur bi, comme mi ngi doon déggante ak ki ko fa déposé, war na ko laaj koo ko bëgg a tudde.
Macha Allah. Moom dafa compliqué moom. Kii uy ma nañ nga ni xalaas gi ci non kii dafa naqaree waxal moom. Ngay wax fii noo def mu génn ci yow. Man journaliste yi, benn journaliste laa gis compliqué wul.
Muy kan?
Pape Djibril Fall. Man waaw, man journaliste boobu laa gis moom compliqué wul. Et bu weesu journaliste yi.
Instant bi mi ngi lay déglu.
Waaw, ah.
Waaw.
Pape Djibril, honorable député.
Ba nga boori Thiès fi mu nekk di.
Mais moom kay boo nekkee ci wetu Pape Djibril moom leen rek lay soxla. Musuwaar. Musuwaar, ah, day jooy. Day jooy.
Waaw, bàyyi sama député bi.
Day jooy.
Waaw, bàyyi.
Sama xarit la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Nga ni yow lu xew Istanbul?
Xam naa ne problème mu yi am Sénégal yi am Turquie fan yii bi yéen a ngi ko gis vidéo yeeg yooyu, problème gënu koo rëy. Waaw, ci problème mu këyit ak ramasse prison. Xam nga keroog ñuy wax naan jàpp nañ 75 Sénégal tëjee ci prison bi, mais ci li ñu mujjee gëstu ba démb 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 mat nañu 150.
Turquie ban continent la nekk?
Turquie muy Europe.
Turquie.
Waaw, Europe.
Ah, yaakaar naa ko de.
Mais ñoom dañu bañ a bokk ci Union
Moo frontière rek Grèce.
Turquie ak ay Azerbaïdjan.
Yéen da ngeen di werante, man damay laaj.
Turquie waaw, muy Europe mais Foofu la frontière Waaw.
ay Azerbaïdjan, ay kii. Arménie côté yooyu noonu. Waaw, ay Grèce, waaw, moo Grèce ndox mi leen séparé.
Waa déet.
Moom dafa laal Océanie, mais dafa xaw a laal Europe, mais Europe la gën a jege, mais dafa bañ a bokk ci ci Union européenne bi.
Union Léegi nag sénégalais yi, Njaay, ñu ngi fay dund lu métti loo xamante ni ci problème mu seen këyit yi. Dañu am këyit dem war ko renouveler, ñu annulé ko, kenn xamul ndax lan, du am explication, te dañuy fay lépp nekk en règle. Fi mu toll nii dafa mel ne genre Xëy na chasse à xaw ma chasse à l'homme, xaw ma daal nu ñu koy tuddee noonu. Président fédération sénégalais yi nekk foofu mooy yuuxoote wàllu.
C'est un problème.
Pour état bi ñu dimbali leen, parce que ambassadeur dem na ba maanaam problème bi jéggi na ko ma ambassadeur bi. Déjà amuñu consul fi ñu nekk Istanbul. Ankara la ñu, Ankara ak Istanbul mat na presque 6 heures de route, 6 heures de temps pour ci oto, une heure d' avion. Problème bi daal li fa nekk, état moo ko mën régler.
Boole leen ak Keps.
Keps wat?
Thiam.
Pour.
Mun na ci dara. Mu leen woowee ñu ñëw toog wax seen soxla.
Ñu allo diaspora.
Waaw.
Xam nga ala diaspora de, diaspora laa la wax.
Dafa amul allo diaspora. Allo diaspora amul fii.
Duñ déglu li.
Déedéet.
Ah.
Boole leen
Xaalis si.
Aja.
Boole leen ak Keps, garaawul.
Pape Matar Sow, président fédération des Sénégalais de la Turquie, doon ñëw ngir wax rek ci jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko jamono yi fii ci Turquie, muy jafe-jafe yoo xam ne mi ngi bëgg a yaatu. Sénégalais yu bari di ci loru boobu ba léegi, ndax ñi yóbbu nañ leen ci Sénégal, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi, te mu nekk contrôle ak rafle bu métti boo xam ne sénégalais yi ñu ngi ciy daj lu nekk. Nekk loo xam ne it nag Turquie moo ko décidé pour dëkkam yépp, waaye gannaaw ñun suñu diggante ak Turquie ni mu rattaxee ak ni mu rafetee, moo tax ñu jàpp ne war nañoo mën a am benn considération wala benn tolérance boo xam ne war na mën a am ci diggante sénégalais yi fi nekk. Turquie yi dañuy dugg ba ci biir kër yi di contrôler, di jàpp ay sénégalais, di dugg ci bus yi di si jàpp ay sénégalais, di dugg ci train yi di si jàpp ay nit, mbedd yi nag moom kenn waxatu ko. Loolu taxit sénégalais yu bari ñu ngi toog ci seen kër. Ñu gis ne tabaski bi passé sénégalais yu bari am nañ jafe-jafe. Da nga daan gis nit koo xam ne musoo xalaat ci sa àdduna dina la woo wax la soxla, ñàkk liggéey tax mu di la woo di la wax soxla, wala mu lay jàmbat lu mu fayee këram ngir toog giñ toog ci kër yi bëgg jàmm. Loolu yëpp nag boo ko boolee dafay coono boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono yi. Turquie yi ñi ngi Sénégal am fa jàmm. Ñu yaakaar ne aussi tamit buñ ci waxee ñaari dëkk yi waxtaan ci, ndax yàgg nañoo dund lu métti, waaye dañ koy muñee Yàlla, xam ne génn neexut, rawatina nga dem ci dëkk jàmbur. Sénégalais yi aussi tamit gis ne tey lii tax ñu dugg ci sans papier nga xam ne mooy waral lii yëpp, Turquie yi ñoo leen ciy dugal, parce que da ngay jël rendez-vous pour am kay séjour, dem fay li nga war a fay lépp, du tere bu leen neexee ñu jox la permis de séjour, su leen neexee ñu iptaal ko, te duñ la wax ban motif moo tax ñu yàq sa séjour. Da ngay gis koo xam ne dina am presque 6 ans këyit, dañuy xëy benn jour rek yàq ko sans motif. Yooyu yëpp nag bokk na ci li tax sénégalais yi bëgg état du Sénégal wax. Daan nañ jokkoo ak ambassade bi, di ci wax ak moom, di ci lijjanti ak moom guddeeg bëccëg, te am na ci lu bari loo xam ne gis nañ ne dafa mel ni saafarawul wala yéex naa saafarawu ñuy.
Ndiaye kii.
Xam-xam lay def.
Waaw.
Parce que kii li muy wax am na solo, am solo goo xam ni dañuy gis réaction yi. Xam naa ni ñi nekk situation yu bari la, da ngay bàyyi ba suba nga indiwaat ko.
Incha Allah.
Ñu xool ndax dina am yeneen développement. Ñu dimbale leen ci.
Allo diaspora wala diaspora nga wax.
Paas nañu xool nuñ dimbalee ñii.
Dañ ciy ñëw suba.
Non, émission bi ngay lijjanti nii, yow sa yoon nekku ci. Nañu xool nuñ dimbalee ñii. Allo diaspora wala.
Seetluwoo ñaar.
Képp caama koy def.
Seetluwoo ñaar ci man.
Waaw.
Du ma werante, du ma biddanti.
Mais da nga compliqué.
Parce que Serigne Touba ne woon na ku koy def.
Waaw.
Ñi wut Yàlla raw nañu.
Waaw, mais da nga compliqué. Doo werante, doo biddanti. Ku baax nga, mais da nga compliqué. Nañ dem waay, kii da nga ku compliqué nga.